Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakata Cheikh al Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, waaye di soppeeb sëriñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taayif, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Moo amaat mbégte di àndaat ak yéen ci lenn ci fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te bokk ci magi Cheikh Ahmadul Xadim, bokk ci ay sëtam, bokkit ci sët yi ci mag. Ñu am pas-pasub mën a taxaw nag tànn ca kenn ci jikkoom ju rafet di ko fàttaliku. Te kooka bu ñu ko waxee, yaakaar naa ne ñëpp danañ ko xam, te mooy ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ñëwaloon nañ leen ci waxtaan wu jëkk wa ci aw askanam, ñëwoon ci li nga xamante ni si it na la gane jamono, ñëw ci yaram, ñëw ci jaar-jaaram ci taarix, ci wàllu njàng. Ñu fas yéene ñëw nag tey ci ñaareelu pàcc bi ci lu yaatu, jukkiwaat lenn ci ak juddoom, waaye jukkiwaat lenn ci carrière am, ci am njàngam, muy wàllu enseignement, ci wàllu xam-xam ak jaar-jaar yam ca jaar, waaye ñëw nag ci li nga xam ne mooy jubluwaayam ci àddina, nga xam ne kooku jiitu woon na àddina ay at, te boobaak léegi li mu jotoon a réalisé mooy tëye yoon wi ba nëgëni. Kooku nag kon fàtte ko du waajib ci benn jullit, rawatina ab murit. Sëriñ Cheikh Mbacke mi ngi gane jamono Touba ci atum 1912 ci fin de décembre. Fin de décembre la gane jamono 1912, ñu jox ko aw tur ci 1913. Bi mu demee nag ba nga xam ne mat naa dal jàng, Cheikh Mamadou Moustapha yóbbu ko ca Cheikhul Khadim, mu dalal ko, waaye mu indi ko fi nga xam ne mooy Tindodi ci atum 1920, moo rakkam ja Sëriñ Mbàkke Madina. Mu jàng fa ba bind kamil, moo Sëriñ Mbàkke Madina, seen waajur wa ànd ak ñoom ak seen kaamil yi ak kaamilu boppam bi mu bind ak addiye ji nga xam ne bayal na ko Cheikh Ahmadul Xadim ci tool ya woon ca Tindodi, muy Husnul Maab, def ko ci wëlis, ànd ak ñoom indil ko Cheikh Ahmadul Xadim ci njëreem, ba mu bég ca lool, ba gërëm leen, ñaanal leen. Gannaaw bi it jaar na ci daara yi sëñ Maxtaar Jeng Guyaar, jaar na it ci sëñ ma dem ci jamono joojee sëñ Abibu Mbàkke ma nga fa woon, doon ko jàppale ci wàllu xam-xam. Waaye 1929 fekk seen maam ja génn na àddina, 2 at après la leen seen waajur wa yóbbu fi nga xam ne mooy gànnaar. Ba ñu demee def fa at mu manqué tuuti, 1930 la ñu ñibbisiwaat ci réew mi. Bi nu ñëwee ba ak si njaareem, foofa wax nañ ne sëriñ mat dem, sëriñ Mouhamadul Moustapha joxoon na ko ndigal mu di leen fekk ca kees ga di leen jàngal. Waaye diir bu néew Cheikh Mamadou Moustapha jël sëñ Abibu Mbàkke ma fa nekkoon, toxal si ko fi nga xam ne mooy Touba Daaru Rahman, foofu nga xam ne fi la sëriñ Soy bu Mbàkke nekk. Defal ko fa barab bu jàngalekaay bu mag, jël ñi nga xam ne moo yor seen kilifteef te bokk ak ñoom Cheikh Ahmadul Khadim, muy sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Saliou Mbàkke, sëriñ Soy bu, andi leen ca daara jooju nga xam ne mooy daara yi sëriñ Abibu Mbàkke. Waaye daal di toxal si sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbàkke Madina rakkam, andi leen fi nga xam ne mooy foofu kër sëriñ Abibu Mbàkke gi nekk.
Mu nekk fa 1930, 31 ba 32, Sëriñ Mouhamadul Moustapha ñëw jële leen ca, digal leen nag ñu dem futtiku liggéey, kenn ku nekk mu yëkkati dëkk jox la. Sëriñ Cheikh Mbacke mu yëkkati dëkk bu ñuy wax Nayde jox ko, Sëriñ Mbacke mu yëkkati Touba Kayal jox ko. Waaye ñu nekk fa di futtiku di liggéey, di sàmm seen ngor, di ànd ak ña nga xam ne ñoom lañu àndal te ñi seeni jëwriñ ci sëñ Touba. Ba Yàlla dogal ñu tollaat ba jëmmi jamono, Sëriñ Mamadul Moustapha andil leen ngir waajal leen ci àddina bi ñu nekk, ndax Alxuraan moo ne: wabtaqi fii ma ateeka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Jàngal leen xam-xam bi nga xam ne mooy tax nga mën a jariñu ci waa àddina ba duñ yàq sa diine. Dugal leen ci barab, andi fa professeur bu ñuy wax Ahmed Hamid Wan, mu di leen fa jox ay cours ba Serigne Cheikh dem ca ba am ca lu kawe njort ci am njàng, ba yewu gi mu yewu ak jiitu gi mu jiitu àddina, njàng mooma bari na lu mu ko ca dimbale. Sëriñ Modou Moustapha génne yaat leen ca, jàngal leen boppam ci ak taalube, jàngal leen bëggante, jàngal leen bennoo, ba bennoo googee mu leen mujj a jàng ci la Sëriñ Cheikh amee initiative jël bayit bi sëñ Tuubaa doon wax naan: yaa rabbi alal muridina maa fi xisnaka asina wa samla yajmaha, ak fi Yàlla di waxee naan: waxtasimu bi xablillahi jamihan wala tafarraxu. Daal di ci tëgg dayra, jël mbooleem ñi nga xamante ne si ñoom la jamono ci yoon wi, ñëw wan leen initiative bi mu bëgg a taxawal en 1941. Daal di taxawal dayra bu tudd Diwaanu Muridina fi Xidmatul Xayrul Alamin. Daal di wax taxawaay bi mu ci bëgg a taxaw ngir rassembler yoon wépp, dajale leen, nas leen ci génn buum, su ko defee ñu mën a taxawu yoon wi, liggéeyal ko liggéey boo xam ne dana daj àddina wërngal këpp ca réew ma ak ci bitim réew. Waaye taxul mu toog, mu daal di jóg nag dugg ci réew mi, gis ne ñu ngi waaj am indépendance, mu jóg nag fas yéene am ak relation ñi nga xamante ni si ñooy corps diplomatique yi nga xam ne ñi ngi woon ci biir réew mi, ñi nekk opposant, ñi nekk ay syndicaliste. Mu ñëw taxaw waxtaan ak ñoom, dajale leen, xamal leen ne comme dañuy waaj am indépendance, nañu dajale suñu bopp, fas yéene góorgóorlu bu baax ngir bu ëllëgee bu indépendance bi ñëwee ñu mën a taxaw réew mi. Kon kooku bokk na ñi njëkk a participer ci développement Sénégal, ndax moom la ko ñoroon mooy réew mi ak diine ji. Daal di taxawal syndicaliste yi ak mouvement patriote yi ak mouvement libéral yi, daan diisoo ak ñoom diisoo bu mucc ayib. En 1948 nag la tàmbali dugg ci wàllu syndicat yi nga xamante ne si moom lañ leen wax léegi, nekk ca ba 1949 nag mu tàmbali dem aji Makka tal mu karam. Waaye la ko jiitu daana génn ci réew mi di dem diggante Gambie ak Côte d'Ivoire ci ndigalal Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne daf ko daan yónni mu koy doxal ay yitte. Waaye ba tey 1949 boobu wax nañ leen ne ci la dem Makkatal Mukarram. Ba muy dem it mu ànd ak délégation boo xam ne si moo ko tànn ànd ak moom. Waaye ba ñuy dem it bari nañ ay jaar-jaar yu ñu jaar. Bi ñu dikkit da leen a yabal nu wàññi ko, moom mu jaar-jaar def tournée bu yàgg ci biir réew bi àddina bi. Ba ñuy dem ña nga jaar ci dëkk bu ñu wax Maroc. Ba mu demee mu gisee fa ak président bu fa nekkoon, muy roi bu fa nekkoon, Mohammed V. Ba mu gisee ak moom daal di fay jógee jaar ci réewum France. Waaye ba mu demee it ma nga wàcc kër ku ñuy wax Lamine Gueye. Ba mu fa jógee nag la daal di dem fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. Bi mu demee nag ba aj ba nopp, bi mu wàññikoo nag la def ab tournée bu yaatu, daal di yabal ña nga xam ne ñoom la àndaloon ñu dellu si waat Sénégal, moom mu continuer wiyal li nga xam ne mooy tournée boobu. Jaar na ci dëkk bu ñuy wax Liban, daal di fay jóge dem Iraq, jóge fa dem Damas, jóge fa dem fi nga xam ne moom la ñuy wax Syrie. Moom fa jógee mu def Afghanistan, jóge fa dem Inde, daal di fay jóge nag daal di ñëwaat Liban gi mu déparé woon, jógewaat Liban daal di ñëw fi nga xam ne moom la ñuy wax France, jóge France door a dellusiwaat ci réew mi. Tukki bu yàgg te yaatu, lépp mi ngi doon def Di xool li baax ci àddina bi te l'islam bëgg ko, mu fas yéene ko lijjanti, ñëw andi ko ci réewum Sénégal. 1951 bi mu nekkee fi nga xamante ne si mooy Taïf, bayoon na fa mbay moo xam ne lam ci am ci gerte jéggi woon na dayo. Gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon Saint-Louis, ñu koy wax Felton, dikkoon na fi nga xamante ne si mooy Taïf, doon seet si gerte gu bari googu. Waaye 1953 nag jógewaat na ci réewum Sénégal dem fi nga xam ne mooy France. Waaye 1958 bi dayra bu njëkk ba tase, muy 1948, 41 ba 48, dayra boobu di dox. Waaye bi mu demee ba 48 nag, ci diggante yooyu la dayra boo tas, mu tëggaat beneen, tuddi ko Muhibbina fi xidmatu xayrul mursalin, mooy ñaareelu dayra bi nga xamante ne si tëggaat na ko. Waaye dayra booba doxaat ab diir bu néew, la yàqoon ba la yàqaat ko. Waaye ci gis-gisam bu sori ak xam li muy def, mu daal di taxawalaat boo xam ne ci 1956 mi ngi ko tudde Ittihaadi Atbahal Xadim li taxawu ne wa tamasuk bi diinil qawim, bi nga xamante ne si mooy dayra bi njëkk am récépissé ci mouvement l'islam. Gannaaw bi nga xamee ne Senghor wala jamono jooju jox nañ ko autorisation, jox ko récépissé, mu sañ di rassembler nit ñi fu ko neex. État bi dem na bu mu yàgg mu dañoo defe ne dañoo juum, ñu defaat beneen référendum, wax na benn mouvement islamiste du seetu ko may luy jege récépissé. Yi ko amaat gannaaw bi yépp amuñu ko ci turu l'islam, ci yeneen mouvement yi lañ taxaw am ko, mais dayra képp moom la sëñ Cheikh profité bu fexe ba ñu validé ko. Li dale 1973, 74 ba 75 ba 76, defaat na ab tournée ci Afrique ak fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. Dem na fi Côte d'Ivoire, jóge fa dem Arabie Saoudite, dégg nga, di dem ak a dikk. Waaye bi mu demee nag ba wër ba gis lam bëgg lépp te xam ne lu am njariñ la ci réew mi, bi mu ñëwee mu daal di taxawu nag temm ci taxawal ay projet. Bi mu ñëwee nag taxawal projet yoo xam ne si projet yi développement la. Indi woon na fi benn usine bu ànd ak matériel bépp, installé ko ci Mbàkke Bawal, buy xolli gerte ak a defar diwlin. Waaye jamono jooju état bi fi nekkoon muy Senghor moom moo ko gàllankoor, ndax moo ne ko ñaari usine mënu fee nekk, iwilil Bawal mënu fee nekk bu njëreem nga defi tafaat usine bii, boo ko defee usine bii ci njëreem dafay daal di taxaw. Fekkoon na indi nañ matériel ba tàmbali woon ci liggéey, waaye noona lañ suspendre loolee nga xamoon ne mooy usine boobu. Waaye ci gis-gisu sëñ Cheikh moom it amaatoon na beneen usine buy defar tomate waaye ak saabu, boole ci nag amoon ay tool yi bant ca Libéria. Lijjanti woon na ba am fa ab àll bopp ay bant lañ ca doon bay ci dëkk bu ñuy wax Libéria. Waaye amoon na ay tool yi banaana ci réew mii di réewum Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Tambacounda. Waaye amoon na ay tool yi ceebit ci réewum Sénégal, ci diwaan bu ñuy wax Waalo, muy Richard-Toll. Waaye yemul ca loola, daana importer gerte di ko yóbbu États-Unis d'Amérique, waaye daana jënd gerte ak ananas ak mango di ko jëlee Guinée di ko yóbbu fi nga xam ne moom la ñuy wax Maroc. Amoon na it ay transitaire yu ko daan jàppale, daana biddanteeg réewi arab yi it fu mel ne Arabie Saoudite ngir yaatal njàngaleem diine ci Afrique sowu jant, ndax aajoom mooy diine ji ci boppam moom la bëggoon a jël moderniser ko ci njàng mi nga xam ne moom la fekkoon ci réew mi. Waaye du noonu koo xam ne si dafa nekkoon actionnaire ci CFAO ak yeneen société yu bari yi nga xam ne ñu ngi woon ci réew mi. Doonoon koo xam ne actionnaire la woon it ci SICAP, membre fondateur la ca woon. Bare woon na it ay kër ci mbooleem capital régional yi, waaye non seulement mu am fa kër, waaye fenn fu ci ne da ko defoon titre foncier. Doonoon nit ku ubbiku ci àddina, ci àddina wërngal këpp, bare woon ci ay xarit fu ne, ba xaritam yooyu nga xam ne sax ñoom la amoon, Wàccuwaay bi mu amoon moom ci boppam ci bitti ñooy ñi daan dox diggante relation yooyu ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy diplomate yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci bitim réew, daan ko wanaleeg seeni partenaire yoo xamante ni si dañoo amoon ay wàccuwaay. Ndax Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma doonul woon ab chef d'état, jiitewul woon état, yorul woon it benn corps diplomate, waaye fépp foo xam ne si mas na fa wàcc ci réew yooyu, président réew moomu moo koy teeru, wala premier ministre ba, wala membre du gouvernement ba. Loolu nag li ko def mooy relation yi nga xam ne moom la amoon di nit yuy liggéey ci administration te xamanteeg àddina wërngal këpp. Melokaan wi nga xam ne moom la ko Yàlla melaloon it, ay xalaat yim amoon yu rafet ak bëgg lu baax ak nangoo liggéey, taxoon na nag ñoom ci seen wàllu bopp, taxoon na ñoom ci seen wàllu bopp ñu koy booleeg ak seen nit ñooñu nga xam ne xamante woon nañu ak ñoom. Te ku ko ci mas a gis benn yoon, bu ngeen jaxasoo jaxasoo googu dana tax duutoo ko mën a bàyyi. Bokk na ci nit ñooñu ku ci mel ne président Lamine Gueye, ku ci mel ne it Maguette Ba, ku ci mel ne Abdoul Aziz Wane ak ñu bari ñu mel ne ñooñu. Ay nit lañu woon yoo xam ne si ay niti intellect lañu woon, niti intellect lañu woon. Ku ci mel ne it Mamadou Dia, nga xam ne bi mu nekkee enseignant la tàmbale woon dugganteeg moom Serigne Cheikh Mbacke, ak bi mu nekkee chef de gouvernement tamit nekkoon na continuer di relation ba di am ak moom. Tamit seen relation mësta dog mukk. Ba bi ñu jàppee Mamadou Dia ba tëj ko ci kaso bi tamit daana ko taxawu. Corps politique yi it tamit ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon fu nekk boole woon nañ ko ci seen bopp, tax li mu réalisé ci àddina yépp ci foofu la ko jaar. Yàlla dogal Serigne Cheikh nekk ca loolu gannaaw bañ leen waxee école yi nga xam ne tabaxoon na ko ci réew mi, te réew mi tumuranke woon ko lool, ak jamono jooju yi nga xam ne lislaam réew mi joxu ko woon cër, lam ca man lépp ci bi ñuy daataan am indépendance dajale woon na chef religieux yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci réew mi, fu mel ne Tiwaawan, fu mel ne Njaasaan, waaye fu mel ne Cambérène, fu mel ne Léona Niassène, ak ki nga xamante ne si moo fi nekkoon ci jamono jooju grand serigne de Dakar. Ñoo ñëpp daje woon na ñoom, daan waxtaan ak ñoom ngir ñu mën koo jàppale wala ñu boole seen bopp ci waxtasimu bi hablillahi jamihan, ngir ñu wut benn mbooloo moo xam ne jamono bu nu amee indépendance dana fekk ñu mobiliser wu ñoom waa diine ji, lañ bëgg lépp ñu nas ko ci genn buum, kuy fal ak ku ñuy fal lépp ci ñoom ngay jaar ba tënk-tënk yi lislaam am ci Sénégal kon du ko am. Waaye Yàlla dogal na loolu lépp ba mu ci jaaree it la ko war a def na ko, waaye dégg-dégg ba ca bañ ko waroon a dégg ak booloo ga ca waroon a nekk, seytaane dugg na ci seen biir tàqale leen. Loolu moo indil Sénégal gàllankoor gi nga xam ne tey jii moom moo ko dal. Bokk na ci daayira yi tamit nga xam ne tey fu murit yi nekk ñu ngi dajaloo di ko def, initiative la mu loon ku ko mën a def ak foo ko mën tudde rek xalaati sëñ Cheikh nga jël. Te solo si moo doon wutal Sëriñ Touba wala wutal yoon wi ab assemblée nationale boo xam ne lépp luy doxal yoon wi foofa lañ koy nase, lépp luy doxal yoon wi fa lañ koy nase. Xalifa général kàddu gi rek lay yor ci digle ak di tere, waaye luy doxal wàllu administration ñoom ci seen wàllu bopp initiative boobu la sëñ Cheikh jëloon ngir ñu taxawu Touba ba du laatu ci dara, du tënku ci dara. Loola nag seytaane dugal na ca loxoom, waaye téewul la ca dese ko su néew. Loolu ba tey it moo téye yoon wi, muy dajale gi taalibe yi dajale seen addiye ak di tënku ci ndigal. Loola daayira rek moo ko man. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Kooku mooy sëñ Cheikh ñu doon barkeeloo ci moom ci 11 mars bii nga xam ne ci la fi jóge woon ci 1978, amoon 62 at wala 60 at kese, muy dund gu gàtt ci at waaye gu gudd lool ci ay jëf. Yàlla nañu ko suñu borom fayal. Bokk na ca surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Mu bàyyil nu fi taw bu mat taw, Muy Sëriñ Mbàkke Mohamed, sama soppee, nga xam ne diir bi mu ko fi wutoo 1978 ba 2005 bi ñu ko mujj a gisee, defu fi lenn lu tilimal diine wala lu gàkkal diine, waaye fu mu jaar fu nekk diine amaat fa victoire ci qualité yi nga xam ne moo nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy noppi bari njariñ te noppi it ci lu amul njariñ, tey wax ci lu am njariñ, nekkoon ku nuroog yonent bi jikko, liggéeyal fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, liggéeyal fi maamam ji Cheikh Ahmadou Moustapha, liggéeyal fi maamam Cheikh Ahmadul Khadim, ba liggéey ba sotti mu wuy ji boromam. Ki ko fi wutu nag ci xilaaf ak Serigne Cheikh muy Cheikh Abdoul Fattah, Yàlla dogal moom itamit mu àggale naal yi nga xam ne Serigne Mbacké naaloon na ko te jële ko ci naali Cheikh Ahmadou Moustapha ya, moom it àggale ko ba mu ci ayib ak njabootu Serigne Cheikh Ahmadul Mbacké Gaynde Fatma yépp. Ba Yàlla dogal moom itamit mu jóge fi, ki ko fi wutu di Serigne Abdou Rahman, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ci xilaafa gi lool, ndax yàggam fi am na njariñ, ndax magam yooyu ku fi mas a toog jaar na ci yow jàng la ba xam bu ëllëgee bi nga xam ne yoon wi wàcce na ci kawam mu mën ko téye. Waaye Sëriñ Mbàkke Mohamed it kii ko fi wuutu di taaw bu matub taaw sëkk, muy Cheikh Mamadou Moustapha Karim, koy wax Sëriñ Moustapha Ndiagne, waaye Sëriñ Moustapha Mohamed mu duppee ko maamam ju tedd jooju nga xam ne li mat ci yoon wi lépp moo ko tàmbali, moo ko mottali. Moom itamit foofa rek la teg tànkam, du ca jóg bu mukk. Ñu ngi koy ñaanal moom itamit mu sut ay maamam ay fan, sut ay waajuram ay fan, ndax bu ko defee kat yoon wi dana yokk, ndax bànqaas bi mu tëyee ci yoon wi sagal na ci Sëñ Tuubaa lu bari, ndax boole na taalibe yi nga xamante ne si ñoo aju ci moom, teg leen ci organisation bu mucc ayib. Du ñu def lenn luy xajamal yoon wi, te lépp lu ñu def di sagub yoon wi, te loola lépp jóge ci moom. Kon dañ na tegale bu jubee la jiitoo jub. Kon moom mi Sëñ Mbàkke Mohamed jiital, jub gi mu juba tax lépp jub, xemmee mu lool, baax lool, bëgg bokk lool, bëgg lu baax lool, bëgg jàmm lool. Yàlla na ko Yàlla dolli ay xéewal, guddal aw fanam ba mu jéggi dayoo ba nit ñi di xalaat sax lii nu mën a nekkee, ngir jëf ji rekk a tax ñu di ko ko ñaanal, ndax borom njariñ la, mooy saa nafin bi la dara. Kon ñi ngi ñaanal waa Daaru Xuddoos yépp, di ko dale nag ci Sëriñ Ahmadul Moxtaar mii xalifa Daaru Xuddoos bépp, di xalifa bi guy mbind. Waaye ñi ngi ñaanal it ña nga xam ne ñoo ca topp day rakkam sëriñ wala ay doomam, muy sëriñ Cheikh mu sëriñ Mbàkke Madina ak rakkam Sëriñ Ibrahima ñaawal. Di ñaanal it xalifa yi fi jot a jaar yépp, xalifab sëriñ Dan Xariloo, sëriñ xalifab sëriñ Aliyu Mbàkke, xalifab Sëriñ Saliou Mbàkke, xalifab sëriñ Faliou Fadidu Mbàkke, Sëriñ Moustapha bu nga xam ne moo nekk fële ca Daaru Salaam Danki. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, yàggal njabootu gi nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ahmadou Moustapha, góor ñi ak jigéen ñi, njabootu soxna Xadi Fatma ak njabootu ñi nga xamante ni si ñëpp ñooy njabootu Cheikh Ahmadou Moustapha, njabootu Daaru Xudoos. Seen bokkum taalibe bi moo leen doon jéemal ci lenn ci jéego yi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké doon def, ndax inda sikri salihina tansilu rahma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.